Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi siyaare mbokk yëpp ci mboolem groupe yi ak ci mboolem jotaay xam-xam yëpp. Di def benn taaqib bu ndaw rek ci xaadisa bi am diggante al ustaaz al allaama docteur Abdoul Ahad Sané ak lenn ci mbokk yi nekk ci daawa islamiya bi, wala ba ñu wootee ci daawa islamiya bi lañ nekk. Personnellement al ustaaz Omar Diallo, ci kàddu yim jël tëgaat ko ci kaw ndodd Cheikh Abdoul Ahad Sané, may njëkk a wax li ma xam ci Abdoul Ahad. Docteur Abdoul Ahad Sané, liñ xam ci moom mooy al ilmul jamm wal ilmul kasir, xam-xam bu baree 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 bari boo xam ne it mi ngi koy jëfe, ndax ma ngay jàngale di jàng, foo ko fekk mi ngi ci yëngatu ci xam-xam lool. Loolu lañ xam ci moom. Ar rajul alim kabir wa muaddab bal wa muaddib, boroom xam-xam bu mag la, ku yaru la, waaye ku yare la tamit. Ala kulli xaal, docteur Abdoul Ahad Sané xam-xam ci boppam sax dañ ko nattut ci ay diplôme, waaye buñ ko ci doon natt sax moom dafa am diplôme yooyee. Jaamia islamiya nag ab jaamia la boo xam man fa laa génne, moom fa la génne, lenn ci mbokk yet fa lañ génne, waaye nekkul ni ku fa génne wut rek jaaroo ci beneen jaamia. Nekkul tamit ni jaamia bu waay jaar, université bu waay jaar, day taxaw di yuuxu ci rajo ba naan université sàngam laa génn ba ñëpp dégg ko. Te ku xam manhaju Abdoul Ahad tamit xam ni bokk na ci manhajam njàngale ak yare, waaye nekk ci rajo di coow ko wax du mbiram. Ala kulli xaal, lan mooy nattuwaayu xam-xam ci diplôme ba tax mbokk mi Omar Diallo focus ci ay diplôme, concentré wu ci ay diplôme, amoo doctorat, àggale wa jaami islamique di foo nangam? Est-ce que képp ku jàng ba am xam-xam ba am ay diplôme dafa war ci yow Omar Diallo nga xam ne kii jàng na, kii diplôme bii la am? Est-ce que yow loolu lu war la suñ borom atteloo nit ñi ci mbir yi? Aslan da ngaa xamul rek, waaye borom xam-xam yi àgg ci lislaam ba kaweel lislaam tey ji amu ci kenn koo mën a wax ne lii mooy ab diplôme. Ma jël ma ñëw ci muasiroon yi rek, Cheikh Mouhamadul Hasan Dudo, ñëpp seedeel nañ ko xam-xamam, ba ci Bun Baaz mi ngeen di sukkandiku seedeel nañ ko xam-xamam, ndax keroog ba mu koy boole ay borom xam-xam ngir ñu ixtibaar ko, xool ba xam li muy wax fan la ko jëlee. Te Bun Baaz ci boppam sax dem na ba li Cheikh Hasan Mouhamad Hasan Dudo di wax moom xamu ko woon sax far, mu indil ko ci lu bees tàq lu mu xamul woon. Moom moomu amul doctorat, magistère la am, xam ni mën naa jariñ umma bi ci lu ay diplôme, mu bàyyi fa loolu lépp daal di dem. Waaye suñu maam ju baax ja Muhammadul Amin Ash-Shinqiti di borom xam-xam boo xam te ni ñëpp doyloo nañ xam-xamam, mu nekkoon jaamee islami di fa jàngale ca Madina. Keroog ba ko égyptien bi bëggee toroxal ci kanamu moroomam yi ni ko lan mooy sa shahada, lan mooy sa diplôme, dañu ko sama diplôme mooy ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Amatul diplôme, te lim participé ci maktaba islamique bi yaakaar naa kenn xamul nu mu toll ci ay téere. Doy na ci sëkk rek adwaul bayaan fi idahil qur'ani bil qur'an, tam taalif ko te Cheikh Atiya Salum àggale ko. Demaatal nga xool Cheikh Abdul Aziz ibn Baz, ana doctoram ak lu mu doonoon, nekkoon directeur bu jaamia islamique ci boo xam nekkoon na ko, jiite woon na ko. Su ko defee kon nekkoon directeur bu jaamia islamiya, mudir ba. Ana ay diplôme, fan la jànge? Ana diplôme ba ko may mu tax mu nekk tey mu nekkoon mufti la am, nekk delluwaay bi gën a yaatu ci xam-xam ci Arabie Saoudite. Ana Cheikh Mouhamad Nasir Din Albani, ban diplôme la am? Te saa yu ngeen di dellu ci hadis da ngeen ko tudd. Ana boroom xam-xam yi nga xam te ni ñoo jiitu woon? Demal ci aimatul arbaa, ana seeni diplôme? Ana diplôme Abu Hanifata? Ana diplôme imam Malik? Ana diplôme imam Shafii? Ana diplôme al imam Ahmad mi ngeen sukkandiku ci mazhabam? Kon di nattu xam-xam ci ay diplôme, kooku moom wax ju yàqu la, kooku wax ju yàqu la. Ibrahim Khalil Lo mii ngeen di dellu ci mo di sukkandiku, ana doctoram, ana magistère am? Bari na ñu ma xam ñoo xam ñi ngi jàng fi ne nii ci ay borom xam-xam yoo xam te ni xam naa leen, ñi ngi jàng ci ay université inscrit ci kenn xamul ni inscrit nañ fa di jàng nii. Am na ci ñoo xam jël nañ seen ay diplôme sax far. Mën naa la ciy limal ay tur yu bare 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 bare. Serigne Bachirou Mbacke Xelkom ci misaal rek, mi ngi inscrit di jàngaat, Te université te kenn xamu ko. Est-ce que nit ki bu jàng université dafa war a yuuxu ci mbedd mépp ba ñëpp di xam ne ci université bi la nekk? Kooku kuy ngistal moo koy def. Xam-xam nag ngànnaay la suñuy lu ñuy jëfandikoo, waaye du ngir ngistal wala ngir ab xeex. Xam nga booy wax ak nit, waxal ak moom ci xam-xam moo ëpp solo. Man seede naa ci ay borom xam-xam yoo xam te nii ñuy xam lañ. Abdul Ahad Sané mi ci la bokkoon. Nee nga amul diplôme, kon lan moo ko yóbbu woon ci alkuliya al afriqiya mu fay jàng, mu fay jàngale? Alkuliya al afriqiya li dirasa islamia bi Ahmad Lo sos, lan moo fa yóbbu woon Abdul Ahad Sané mu fay jàngale? Diplôme la wala xam-xam? Lu mu ci doon ñaar yooyu yëpp nga tontu ma ci. Bu dee xam-xam la, loolu lañ soxla woon ci moom. Bu dee diplôme la, kon walillahi alhamdu wal minna. Ay diplôme doctorat am nag man teg naa ci sama bët. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaybi hafizin. Man mii teg naa ci sama bët diplôme doctorat am. Kon loolu lépp ay wax yu yàqu la sax ci ay diplôme ak ay yu mel noonu. Loolu am solo mooy xam-xam. Ñun Abdul Ahad li ñu soxla ci moom, wax naa ko sànq, mooy xam-xam bu yaatu bi ne ci moom, rawatina mazhabu Malik, mu koy jariñee di ci jàng di ci jàngale. Loolu moo am solo. Amaa nag ci mazhabu Malik, man day saraxatan gisuma ci Sénégal wala boog bariwut ku ma jaxasool xam ko ci xam-xam tem am ak jekku mazhabu Malik ni ko Abdul Ahad Sané jekku. Ku jekku mazhabu Malik la. Su ma doon estimer sax damay wax ni moom mën naa nekk mujtahid fil mazhab, mën naa nekk mujtahid fil mazhab, donte loolu man damaa jàpp lu néew la, waaye jàpp naa ni mën na ko. Kon mazhabu Malik moom yaakaar naa bu ngeen ci weranteeg moom, yaakaar naa xëy na da ngeen a bëgg ay wax yu bari rek, waaye yaakaar naa laa yuftaa Malikun fil madina, ndax jekku na ko jekk goo xam te ni jéggi na dayoo. Liñ doon wax ci Abdurahmaan Daaxil ak al Muqri ak al Maqarri, yooyu yëpp Maqarri ak Muqri réer lay jàpp sax ci ni ñuy waxee baat yi. Ala kulli xaal liñ doon wax yëpp loolu du ma ca wax, ndax Cheikh Abdul Ahad leeral na ko. Cheikh Abdul Ahad leeral na ko. Man shaxsiyan tawjiih naa benn su'aal ci docteur Mouhamed Ahmad Lo ci groupe Fatwa Mba ay jamono. Laaj benn laaj daan lan moo tax cheikh bi, ginnaaw nee ngeen mooy sëriñ ñëpp, lan moo tax kon cheikh bi ci boppam buy fatwa du fatwa ci mazhabu Malik? Moom mu tontu daal di wax ni ci mazhabu Malik léeg-léeg mu fatwa ci, waaye moom arraajax lay xool, li lëng lay xool. Kon kooku tënkuwut ci mazhab. Kon yéen tënkuwu leen ci mazhab, tënkuwu leen ci mazhab. Loolu ngeen di siiwal di ko wax, doonte mazhabul xanaabila ci ngeen tënku, ndax ci la Arabie Saoudite tënku ci seeni fatwa, lu ci ëpp ci loolu la yem. Te mazhabul xanaabila boobu ki ko sos muy al imam Ahmad, lu ëpp ci borom xam-xam jàppe wuñ ko woon ab faqih, ab muhaddis lañ ko jàppe woon. Kon naka ngeen di sukkandikoo ci mazhab boo xam te ni borom jàppe wuñ ko woon ab faqih? Loolu du samay wax, waxi Ibnu Rushd al Hafid la ci Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Yaa ngi doon wax sax ci Bidayatul Mujtahid ak ay wax, waaye Bidayatul Mujtahid moom Ibnu Rushd ku ne xam na ne fekkewul Maalik, waaye istizkar, al istizkar bi Ibnu Abdul Barr moom la doon tari, al istizkar moom la doon tari, mu pare avant mu koy topp mu faatu. Ala kulli xaal kon wax jooju ngay wax foofu kon wax ju yàqu la rek, waaye Ibnu Rushd moom fekkewul Maalik, waaye it gis nañ lam doon waxee ci mazhabu Malik. Te istizkar bi Ibnu Abdul Barr Abu Omar 463 ci gàddaay gi la faatu, kooku la doon topp, la doon tari ab téeréem. Docteur Lo jàngal na Abdul Ahad Sané wala jàngalu ko, bàyyi leen fu ñu waxee ngeen naan jàngal na ko, jariñ na ko, tazkiya na ko, defal na ko nang, loolu wax ji yàqu la. Jàng mooma dañoo bokkoon nekk jaamia islamiya, moom mu amoon xam-xamu majalis bu kawe moom loo, ndax Tuubaa la ko jànge, ñu dem ci moom mu leen di jàngal loola, boo koy Sulamul Munawraq. Man loola nusxa booba man ci sama bopp docteur Mouhamed Abdoulaye Sall joxoon na ma ko bu may nekk Madina Munawwara, nusxa ba ñu doon jànge ñoom joxoon na ma ko, nusxatu Sulamul Munawraq boobu nga xam te ne ci mantiq lay jàngale, mantiq sax du xam-xamu diine far, loolu doon jàng ci moom. Te dégg nga am na ñu ko jàngal yoo xam ba mu demee ba xam ne moo ko gën a dégg, lu mel ni maqaamaatul Hariri dafa ko far bàyyi. Kon nag bu leen li ngeen nanguwut jàpp ni maanaam képp koo xam te ne nii wuute na ak docteur Lo rek, docteur Lo ko raw, waaye mooy borom xam-xam bi xam kenn du ko critiqué, loolu ay wax ci yàqu la. Moom sax yaakaar naa warut nangu loolu, warut nangu ne kenn waruma critiqué. Ala kulli xaal li ma bëgg a xamle rek mooy wax jooju wax ju yàqu la. Beneen bi mooy yi nga wax ci ay deram ak yooyu moom amul ma importance, waaye li ma amal solo mooy fu ñu waxee ngeen ni docteur Lo tazkiya na Xaadim, jàngal na Abdoulaye Sané, defal na ko nangam. Tazkiya mooy lan mbokk yi? Tazkiya mooy recommandation boo xam te ni day bind moom jaami islami balaa jël nit kuñ xam ci borom xam day bind wax ne diw mii kat xam naa ko, ku ko toppatoo mën naa nekk borom xam-xam. Loola man mii wax ngeen ko, moo ma ko defal, moo defal recommandation ma dem jaami islami jàngi. Waaye mbokk yi loolu ana gàcce gu ci nekk? Est-ce que loolu sax moo gën a oyof wala moo gën a diis mbokk mu dem ba ca ab daayira murit ca Côte d'Ivoire Daayira ba jox ko xaalis paasal ko mu dem Cotonou, jóge fa ba ca beneen daayira encore, daayira ba jàppale ko mu dem laxas dem jàngi, dem ba Égypte, dem ba Madina Munawwara. Te loolu ñu ko fekkee ñu ngi fi. Xam naa ay jëmm yoo xam keroog ba leen daayira bi dajaleen ñoom ña ngi fa. Kon li ma bëgg a wax mooy kon bu ñu defalee recommandation ngir dem jaami islam, est-ce que recommandation moo tax ñu jël ñu? Déedéet, suñ mustawa xam-xam bi naar yi gisoon ci ñun moo taxoon ñu jël ñu dem jàngi. Seede bi mooy li nga wax ni damaa way Bun Baas, loolu ay wax ji yàqu, loolu amut. Cheikh Bun Baas wayuma ko man, ab téeréem laa way, téeréem bu tudd ad-durusul muhimma li ammatil umma, di jàngale fiq ak tawxid. Téere boobu laa way, Abdul Karim Sunaytaan di ab naar gis ko ni ma yow de ku la toppatoo mën nga am xam-xam, daal di may ni dama lay muqaabala, jël ma directement ca déwén sañ ma yóbbu jaam islam dem jàngi. Kon loolu ay wax ji yàqu la, diw moo ko bindee recommandation, daa war diw, daa def nangam, loolu wax ji yàqu la. Ndax bu doon looloo, yaakaar naa am na ñoo xam Touba lañ jàng, yaroo fa, def lépp, daayira Touba yi génn leen ñu dem jàngi, te bañ ñëwee kon ñoom ñoo njëkk war Touba su boobu ci loolu. Loolu bëggoon naa koo leeral. Kon Abdou Lahad Sané di jàngale kuréel Afriqiya ba am problème ak ñoom génn fa, ñu bëgg koo xas tey, te man maa déggoon ci ay seede ci moom docteur Mouhammad Ahmad Lo ci boppam mu leen tagg, ndax mos naa koo dégg mu ni diw ak diw ak diw ak diw su seen manhaj baaxoon, seen aqida baax, kenn du leen ëpp lum njëriñ umma islami bi, ndax ay borom xam-xam lañ. Bokk na ci Mouhamed Hassan Bousso, bokk na ci Cheikh Tidiane Diallo, bokk na ci aji xeebu ji wax, bokk na ci Abdou Lahad Sané moom. Ñoom dañuy wax ni ñii kat manhaj bi nekk baaxut, waaye bu dul woon loolu ay borom xam-xam la ñuy doon. Ab Cheikh Tidiane Diallo mi ngi fii ci ñun ci Boston gi la nekk léegi, waxoon na loolu ci moom, ma seere woon ko. Kon loolu ay wax yu yàqu la. Borom xam-xam bu nekkee ak man ku baax la, waaye bu nekkut ak man baaxut, da ngay nekk ak man rek wala doone. Manhaj boobu nga xam ne saoudien yi ko doon def sax xewil nañ ko léegi, xewil nañ ko léegi. Ci liñ nekk mooy maanaam jéem a dajeeg nit ñi. Kon li tax madaaxila yi di leen songu, seen taalibe yi ñoom congaan ak gaañi ñu am leen naqari ci yéen ba tax ñu leen di songu, loola ngeen war a lijjanti seen biir ba pare. Yéen a ngi koy lijjanti nag, waaye dafa jàppandeewut, ndax gis naa ay mukaalamaat Omar Diallo di woo téléphone ay Cheikh Saoudia naan leen lan ngeen xam ci docteur Mouhamed Lo, Cheikh yee di wax. Waaye tasjilu Rabiul Madxali bi doy sëkk fi wax naan kaana salafi rajul, kaana salafi, kaana salafi, walakinahu al an ida kaana kadalika faqad taxayyara rajul. Noonu la ko waxee, muy Mouhamed Lo ab salafi bu mag la woon, waaye lii ngeen wax ci moom naan day dem Touba, day dem seen xewee, day jaxasoo ak ñoom, bu fekkee dëgg la kon mbiram warees na ko xool. Léegi nag ama li aju ci wàllu tasawuf ak l'islam lu njëkk Sénégal ak yu mel noonu, yaakaar naa loolu docteur Abdoulaye Sane la ci ñëw. Waaye ala kulli xaal li am solo mooy Xaali Amar Fall, yaakaar naa ku ne xam na ni moom moo njëkk a maanaam wax ci wàllu araf yi nii ci Sénégal daanaka. Te yaakaar naa Xaali Amar Fall kenn mënta wax ni ci xaraka salafiya la bokkoon wala ci wahabisme la bokkoon. Yaakaar naa ay sëtam ñu ngi fi ba tey, xam nañ ni kaana mutasawwifan. Kon l'islam dafa dugg Sénégal te anta tasawuf, kooku moom jërul ngeen koy jéem a gëmloo nit ñi sax far, ndax mënta nekk, ndax loolu mënta nekk. Doy na sëkk rek tasawuf jógee ca maghribul Arabi, ca maghribul Arabi ci boppam fala al turuqul qadiriya ak turuqul tijaaniya yëpp foofa lañ sosoo, fa lañ jógee. Kon loolu moo ci ëpp solo. Ala kulli xaal daal li ma bëgg a wax bari na lool, waaye al fujur fil xusuma daal baaxut. Yonente bi alayhi salaam ne bokk na ci mandargay naafiq buy xuloo di xaste. Waa ji nag loolu moom la bëgg, loolu lay def. Bala maa dee mu naan wa in taxudu naxut, bu ngeen del seen ñu del, mu ne waaja nee na woon bu ngeen del seen ñu del. Kooku du waaja de, du waxi waaje, waxi suñu borom la, ayab alquran, wa in udtum udna, mu naan waaja nee na bu ngeen del seen ñu del si. Loolu wax ju yàqu la, loolu waxi Yàlla la. Ñàkk a maîtriser waxi suñu borom ba tax na waaye nee na, yaakaar naa loolu moom maam gàttu xam-xam la. Beneen mooy yow Omar, fan nga jànge yow ana say cheikh, sammu lana rijaalakum. Bokkoon nañ nekk ci kuréel afriqiya, kuréel afriqiya def naa fa 2 mois wala 3 mois, du ko ëpp. Ndax ku bëgg a xam la ma fa def da ngay calcul kuliya bi kañ la ubbi ci ba tolloog 25 août 2002. 25 août 2002 laa ne cëpp Madina Munawwara di fa jànge. Kon bi kuliya bi ubbee ba 25 août, diggante boobu laa fa nekk, te du ëpp 2 weer wala 3 weer wala 4 weer, lu mu bari bari du ko ëpp. Mooy ba muy nekk parcelle jàkkaarloo géej gi foofa, ñu bokk fa nekk fa maa yow di fa jàngandoo, booba laa la xamoon, waaye xamuma la xamuk jaxasoo sax, jaxasoo gu ëpp gu ñuy wax nii. Waaye ala kulli xaal damaa bëgg nga dem ci terrain xam-xam di wax ak nit ñi ci xam-xam te bàyyi xastaate bi. Xamal naa ko nangam ak bu ñëwee dinaa ñëwaat leeral nangam ak yooyu di jëfi borom xam-xam. Borom xam-xam li muy def mooy jàng ak jàngale te moytu yenn yi nga xam te ne ci nga bëgg a dugg. Bu fekkee nga bëgg a nekk armée Mouhamed Lo, mu lay jox ay secret yi nit ñi ngay wër di génne ak naan kii, loolu moom bu fekkee bëgg na day dem ci terrain bi waxtaan ak borom xam-xam yi, débattre ak ñoom. Waaye bu mu la def ngànnaay, Yow nag xëy na yaa nangu lool, ndax bari nañu nekk ak moom te nekkuñu ay ngànnaayam, waaye nag yow da ngaa bëgg a nekk paakaam mi miy dóore ak di ci xastaatee, mu nekk sa ginnaaw di la jox comme loolu nga wax ni Abdoulaye Sané moo nekk ginnaaw Mouhamed Kama, donte man loolu xam naa da ci nekk lépp du wax ju am, waaye laa kulli xaal waroo nangu nekk ngànnaayu kenn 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 kenn, loolu ngànnaayu xam-xam ak diine ak woote ci lislaam. Wa aaxiru da'waana alhamdulillahi.